Am solo, waaye ay révélation yu pertinente yi nga xam ne nag kii nga xam ne moo di Babacar Touré Kewoulo daan na koy def, coow li nga xam ne nag ñu ngi koy gis fële sa Maroc. Waaye tamit ki nga xam ne moo di njiitum réew bi fi ne woon di Macky Sall, am na ay information yu ñuy jot ko ne daal dafa yëg dégg ay kàddu yoo xam ne dañ ko wax, tax nag mu daal di plainte. Mu nekk nag lu doy waar ba tax patriote yi sax di wax que ne daal kii di Macky Sall moom, comme dafa nekkoon président doon def lenn li ak suma nag bi nga xamee ne nag nekkatul président, mu mel ni daal ak soxor lañ koy jàppe wala daal moo nekk si moom mii. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Du ñàkk dinañ si ñëwaat gën koo yaatal, àndaat si ak ki nga xam ne nag moo di Babacar Touré Kewoulo. Waaye si noonu nag information yi nga xam ne nag tey jii gën naa fës mooy liste yi nga xam ne nag commencé nañ koo nemmeeku te gis muy que ne nag 41 liste moom la commission bi validé. Moo ngi noonu, bokk si nag liste nationale Takku Wàllu, ki nga xam ne nag moo di Macky Sall moom mi ñu wax sànq sax moo ko jiite. Moo ngi noonu, liste nationale bi nga xam ne nag kii di Ousmane Sonko moo nekk tête de liste ba tamit mu nekk pour Pastef. Mu nekk lu ama am solo. Liste département de Mbacké, ki nga xam ne moo di Cheikh Thioro Mbacké moom moo ko daal di jiite. Liste département de Dakar, ki nga xam ne moo di Abbas Fall daal di koy jiite. Mu nekk lu ama am solo, waaye tamit nag war nañoo néganiku xaar huit listes yi nga xam ne nag daan nañ leen di éliminer ba xam tamit ñoom dinañ dugal li nga xam ne nag moo di recours. May nan 3 jours ngir nag génne définitivement liste bi nga xam ne nag moom moo officiel. Bu ñàkk dinañ ñëwaat gën koo yaatal si yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf.